Ndongal Serigne Saliou Ndiaye Baye Fall fas yéene waxtaani Cheikh Ibrahima Fall. Lu ci jub ñu xam ne sëriñ bi la, lu ci dëng ñu xam ne suñu bëgg la, ndax bëgg yàgg naa dugal doomu aadama fu mu foogee tën. Waaw, te ki ñuy waxtaane kat daana wax naan ma Ibrahima Thiam, mu ne ko Fall, mu ne ko mënta dox ba gis xelam tan muy teey, mbaa nga dox ba gis bu yow la wàccu lott nga si xam man Cheikh Ibrahima Fall ku ma doon, ku kenn mënta xam ko muy doon nag. Boo ci waxtaane da ngay waxtaane ku jafee xam. Daana wax naan man Cheikh Ibrahima Fall kat nekkuma sim xel, si yëg-yëg laa nekk, lu ñu yëg na ku mu yëgalut mënoo koo xam. Moom Cheikh Fall kenn du moom. Barke maam Cheikh, 13 ndey am naa ko seeni bu njaay moom mujj indi ko xam ne diggam ak suuf démb la tey doo di ñëw. Ku dox si kaw suuf war ngaa xam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mooy baabul murid, buntu bi yoon yi. Kenn mënta jariñ Sëñ Bamba te jaarewu ko si Cheikh Ibrahima Fall, ndax dugg si kër kër di tëb mbaa ngay jaar seen feneen ter mbaa ngay tëb dañ lay jaar ko sàcc mbaa dof. Kon jaar si buntu bi daa gën a yella, te mooy baabul murid wal muridaati. Sëñ Bamba teg seen rafaxtu xidmata ila wasila, te moom Cheikh Fall mooy ko jëfal ñu gis, moo ne woon ni ñu jokkoo woon ñu ne liggéey Sëñ Bamba si xidma. Kon kenn du moom, moom Cheikh Fall ki nga xam ne Sëñ Bamba wax na ne si faa usu dóori fi xol bi fi lislaam wallaahi xabdul jamaali wa xabdul kamaali, mooy saafara bépp xolub jullit bu mu mën a doon. Loolu Sëñ Abdou Karim ne koo dégg ñu ne murid saadix la kat, doxu doxalu Cheikh Ibrahima Fall waxee ko waatal si Yàlla na ak murid saadix des na, ndax la ñu sa Mbàkke ko jox moom Cheikh Fall kat bu ñu ko si génne ñoom ak ñëpp muy lan liggéey joxe ko ñàkk ko na ko ñuux ñuqi boole ki raam ak i jooy joxe ngir lan? Ngir bëgg Yàlla. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall. Raw jaam ñëpp, taxaw ni leen ëpp doole ku Yàlla bindi, wante du noggatoo xam sikki jaam ñëpp, maanaam du jëw ku Yàlla bindi, wante ku ko jëw mu jéggal. Kooku mooy aboru jaarullahi wal murid, aboru jaarullahi bàyyi góor ci Yàlla suñu borom. Kooku kuy di tëdd mënoo ko xam, ñi koy di xotti dem si pay Yàlla ñoo xam kàttanu Cheikh Ibrahima Fall. Waaye li koy di daaru dunya leen bëgg a wax pour jaami xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñu ne ma Samba Ndiaye xam ne ko Fall, mu ne ko làq naa ngërëmal Yàlla 3000 at bi ñu si maam Adama ka wax. Ma Samba Ndiaye wax mu ne ko Fall, mu ne ko tudd naa Jibril mu samilu Injiil ak Tawriit ak Saboor ñu ko doon maa ko jox boobu maa tudd Jibril mu samilu. Ma Samba Ndiaye wax mu ne ko Fall, mu ne ko tudd naa akramatan, ba may tudd akramatan maa nga nekk si xuntu ma sa saam bu labbee jaaxle ñëw wax ak man ma wax ak saa borom mu def. Ah yaa ah ma Samba Ndiaye wax mu ne ko Fall, mu ne ko du ma Yàlla mais yàgg na ma wax ak saa borom muy def. Xuntu ma sa saam ku nekk xam na ne saa boo gis baati ba la tegtale foo dégg saam xam ne sa xel dem si Baye Fall muy borom saam Fall, kenn du moom, moom Seera Fall. Ibrahima xalilullahi mu bindoon allahu seex Yàlla moo Ibrahima rijaalullahi mi benn leen képp. Kon kooku daa mission bu ko tax a ñëw dar dunya, ndax bu ñu doon wax moom Seera Fall fi mu gënee jamono diggante njëbbi ak waxtu ak njare foofu la gënee jamono. Suñu ndey Seynabou Njaay di waajurum bu jigéen, si mul far Roqaya di waajurum góor, nga xam ne Faale Kajoor la moom Seera Fall. Nga xam ne Faale Kajoor ñoo yiri Faale Bawor ak Faale Ñambur. Bu doon wax wàllu buur moom Seera Fall mën naa nekk dammeel ak teeñ si yax bu riche la bokk moom Seera Fall. Suñu ndey Seynabou Njaay njare njare ku nekk dégg leen buur bu musaa ñëw di leen dagguloo lempo dañ leen nit dañ koy folli. Nga xam ne keroog bi buur bi ñëwee si ñoom ne leen daggaloo lempo, ñu ne ko doo dellu si, buur bi ne dinaa dellu si. Ñu jaaxle woote seen biir lu mës a am kat bu amut nañ waxtaan fu doomu njare nekk ñu woo ko. Keroog bi ñëwee Seera Fall bi ñu ko waxee leen eh doom lu ngeen ko wax, ñu ne ko dañ ne ko doo dellu si, mu ne dina dellu si. Mu ne eh doom di leen wax lu ngeen xam, di jaar buntu bu ngeen xam génn waaye ba di yenu lu ngeen attan, ndax ñaañ du ngeen ñàngan ba tax lu ngeen wax saa borom def ko nekk gi ma nekkoon seen biir moo tax. Wante jébbalu jébbal sa alal keroog may jébbal seen Bamba laa jël seen ñàng ga lépp jébbal ko seen Bamba, ndax bu ngeen bëggee doom fa Yàlla da ngeen joxe seen doom ngir jëm Yàlla. Te moom jëf na ko ñu gis, jox nga ko àddiyee giléem yu sa fi ngurdu sa fi soo koom soldaar sa yaa joxe sa doom fa dilu faal am nag texe. Kon kenn du moom Seera Fall ku jëm fu sori ndam fu lu bëgg da ngeen nangoo gàddu. Kon kooku si yax bu riche la bokk, ndax dañ ne njëbbi mooy kër baayam, waxtu mooy kër yaayam, njare mooy kër nday baayam, njare mooy kër yaayam su ndey seebu njaay njare njare yi, njëbbi mooy kër baayam, waxtu mooy kër ndey baayam. Kon kenn du moom moom Seera Fall bu bokk si yax bu riis, waaye day jël lu lépp teg ko fa ngir lan? Ngir ñëw xettal si jaam ñi, ngir wan ni Sëñ Bamba mi nga xam ne moo ne jariñ saahiran wa baatinan. Ndax olof nee ne saabu du fóot boppam, te Sëñ Bamba nga nekk si biir ay donga naa baa ak siin, wante suñu borom daa yebal Seex Rafal ngir mu ñëw xettali si dégg ko su ma saak wax nag mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar mas na xibaar ak njébbaloo boo xam ne Yàlla ñu ko moom moo ko ne. Kon kooku egg na démb tey du ñëw, te jaam ñëpp egg saa borom lañ bëgg, wante moom Seex Rafal egg na saa borom démb tey du ñëw. Ba dégg ko de mu ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Bu jógee ba dem si sëñ Ahmadu Siré Taïba Ndakaar, foofu la ko sëñ Maxtaar Touré sëñ Adama Gueye romb, mu xam ne kii ñi gis nañ ki ñuy seet, mu laaj leen ah doom fu ngeen bàyyi ko, ñu wax ko tojtali. Mu ne ndax mën naa leen xaalis bi ba ñuy dëpp ma tàggu sama sëriñ daara bi, ñu ne ko waaw Fall. Nga xam ne que bu duggee tàggu sëñ Ahmadou Bamba si la Taïba Ndakaar, dana ko damaa bëgg nga ñaanal ma damay dem feneen. Yaa Ibrahima Fall te ngaa toog fii de ku fi mu si jóge dañ laa ñaanal nga berte daara, mais jóge fi dem feneen kenn musu koo xalaat.
Mu ne ko da ngaa xëy gis ma, dégg ko fulal. Mu ne ko waaw. Ma xëy neel damay dem. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaanal ma. Nee na jamono jot ku ñaanal ñaanal njëpp te dinaa la foo jublu yàlla na fi yiw yàlla jublu. Nee na ñaanal njëpp googu mu ko ñaanal ndax da ismu laay asam la fu mu jublu muy Seexuna Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bàyyi Sëriñ Saliou Mbàkke borom jàmba jamono bu daa dunya xel koom Ndofane njàpp na njurub amu xuraa borom jox nga sax xeega di borom màggal gii di jub. Te nga xam ne Seex Faal daana wax naa bu ngeen demee ba gisatu leen Sëriñ Bamba, gisu leen doom Sëriñ Bamba, jàpp leen ci màggal gii ak xasida mi xam ne mooy ndigal la. Dégg nga ko de, te wax ne ku sa mbégte du sama mbégte, ñëwal sant la ma saa borom. Ginaar ba gileem bu si kenn def dara ba xeeb ko, wante bu si kenn def dara ba naw ko. Kon kenn du moom. Te ndeem dañoo war ne sant Sëriñ Bamba ba feeg ñuy faatu, ndax ñun dër bi ñu ay këw du la ñu daawoo xeetu jaam. Ki la goreel nag war nga koo sant, sàkkamtu mu laa nag sant dolli la, ndax nee na ko ma defal benn fukk laa lay fay, nga defal ma loo mënu ma fay la loo jomm, nga lebal ma kër guddi laa lay fay, fu la neex de bandandalu. Nee na foofu ma jublu fa la yiw yàlla yëpp jublu. Nee na kër bu mu jógee tey ba Dakar ji Mbàkke jot tànk bu mu séqi kano tàkk sa aras malaaka yi mu xara boole naa ko ndokk Faal njaga, ndax boo gisante sang bu baax jaami gimmee ko. Nga xam ne keroog Cheikh Fall bi mu duggee Mbàkke Kajoor da doon xar. Bu ñëwee ba jàkko Sëriñ Bamba mu ne ko tànkub yàlla laay topp ba mu dugg fii. Sëriñ Bamba ne ko ndongale tànkub yàlla boobu ngay topp day bul xaman fan la nekk doo ñu fekk. Mu ne ko bi may jóg di wër day jóguma si ñàkk xam, suñu borom damaa defal bëti xol ku ma dem tàmpee la ko raw la fa yàlla, wante bi ma ñëwee fii laa noppee gis tànkub yàlla ba ma ko génne la ma dem, ndax ku dul jëmmi saa borom ji amu si moom soxla. Sëriñ Bamba ne ko ndongale li nga bëgg lépp am na fi, waaye si kaw sart lu mbal ni mbaaram ñax mu lay keral doo ko am si kaw suuf. Seex Faal ne ko lu toll ni cënkuuri karaw jaayante moo yor si kaw suuf, kër ku àjjana rek moo ma tax a jóg. Ndax sëriñ bi may seet kat damaa waxoon su ma doxee ba ëssi daar dunya gisuma ko, ma dox ba yem si ab xabroom, sama pësteef may na ma ma jaamu ko ba tëgg fa la nga xamante ni moom laa bëgg, muy baabul muridina ya yoonu murid. Suñu borom na ko moom Seexu Sëriñ Bamba na ko ndongal kat ñoo bokk fas-fas, ndax man kat bi may jóg damaa waxal ki may seet muy gën di bindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Su ma doxee ba ëssi daar dunya fekk ma ko fi, ma gis asamaan si ko doon tiim, ma sëgg xool suuf si ko nga xam ne moom la doon dox. Su ma siggee sama pësteef may na moom ma egg ma am si moom cër ba nga xamante ni moom laa bëgg saa borom. Nga xam ne kon sëriñ bu bëtëb sëriñ ak taalib bu bëtëb taalib mun la si xaar dana gisante. Ko fa la Seex Ibra Faal dégg ko seen Basiir wax na ko nag, bàyyi Seex Ibra Faal dama lay laaj lii dafa bokk si sa jaayante ba ak seen Bamba sa Mbàkke Kajoor, koo tàllal ay loxo mu ne barkeeb Seex Ibrahima Fall egg suuf jël la mu yor lépp jox la ko. Mu ne ko Basiir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa baay baa xarañ. Keroog bu may jaayante ak sa baay sa Mbàkke Kajoor lu tamit cënkuur karaw wala mbaarum ñax mu may keral te jaayante mu ko moom si kaw suuf. Wante keroog bu ma sukkee jébbalu, nee na suuf si nga xam ne moo takk sama bëti oom yi, nee na moo ma topp nii rek. Basiir mu ne ko Mbàkke, mu ne keroog bu ma sukkee jébbalu sa Mbàkke Kajoor 13 buntu jékkul si yoonu lislaam yu bees, nee na ñàkk julli ak ñàkk woor moom laa génne, jaami xamuñu ko xajooñu ko ma dexin fukki ba ñu ko xam ëllëg yi ma xàkku bal. Ndax julli Seydina Muhammad moo ñu indil ab sëriñ, ndax Ibrahima Xalilaa jullit wóoru ba yàlla suñu borom ne wa taqasallahu Ibrahima xalilaa. Waaw, Sëñ Bamba mi ko doon saahir wa baatin lim ñu indil nan ko xam. Kon kenn du moom moom Cheikh Ibrahima Fall. Loolu tax mu ne yomb aw xel la, meles aw xel la, wante meles guy jëf maa ko gën a gaaw man Cheikh Ibrahima Fall. Ah doom bu Sëñ Bamba wootee def leen, ndax li ma yor si ndagu dénkaane kat su ma ko yiwee gétti grave bëri na sëriñ booy tudd ay yëfam di dox. Cheikh Rafa nee na kooku bu guddi jotee sama kër lay ñëw may def dindi balaa fajar mu del. Ah doom, li ma yor si ndagu dénkaan su ma ko yiwee gétti grave. 75 ans la Cheikh Ibrahima Fall dund si saahir, Sëñ Bamba 75 ans la dund si saahir. Mag 3 at la ko Sëñ Bamba magee si saahir, 3 at la ko njëkk a laqoo. Si Mourou Moustapha Fall li mu dund si at moom si Mourou Moustapha Mbacke dund si at, si Cheikh Fall Baye góor li mu dund si at moom la si Cheikh Fall Gaynde Fatma dund si at. Loolu tax si Musaa wax na ko, Sëñ Bamba taawloo Moustapha, Cheikh Ibra taaw bay Moustapha, ku dem diggante Maroc ak Safa war nga faa doxe. Sëñ Bamba am na Falilu, Cheikh Ibra am na Falilu, ku xam ne faale falu mbaa ak mujjëm dafay torox. Sëñ Bamba am na Abdullahi, Cheikh Ibra am na Abdullahi. Bul weddi kii ba ñibbi àjjanay texe. Loo tax bi mu gënee jëmoon sa jaare majj naa bindal turi naa Abdullahi di Abdullahi, ndax mën naa ko, ndax mën naa ko, ndax nee na ku mën see arawa soxla dox mooy bul weddi kii ba ñibbi àjjanay texe. Sëñ Bamba am na Basir, Cheikh Ibra am na Basir. Basir moo sa dem lekkal ba suur, jégal ma koy togg joxe, ndax Basir ak Basuur ñooyam, Basuur baal ak siin ak raa. Te li si gën a jaaxal mooy keroog Sëñ Bamba dem tukki géej gi nga xam ne moo war a màggal gii, yaay Sëñ Basiru waaye Sëñ Basiru jigéen dafa toll ab diggante. Sëñ Bamba de joxoon dénkaane la maam Cerno na ba tout tànk li juddoo kat, bu dee góor lañu ko tudde Basiru mbégte mi, bu dee jigéen ñi tudd ko suñu nday soxna Jaaretu. Nga xam ne keroog ko Cheikh Rafal dégg ne ah daa doom ah Ibrahima Thiam Samba Ndiaye wax ah Sëñ Bamba lu mu wax ñu ne moom day joxoon leen dénkaane.
Nee na soxna si bu yiwee ko, bu dee góor nañ ko tuddee Basiiru mbégte mi, bu dee jigéen bi tudd ko si soxna Jaareetu. Nga xam ne keroog Sëñ Basiirum Cheikh Ibrahima Fall bi mu feeñee jamono moom mag Sëñ Basiirum Sëriñ Touba. Cheikh Fall tudd ko ne tudd naa ko Basiirum Sëriñ Touba, ndax kat doom ji Sëriñ Bamba kat bu nee góor góor la njëkk a wax, kon góor lay doon, kon tudd naa ko Basiirum Baay Sëriñ Touba. Nga xam ne Basiirum Cheikh Ibrahima Fall moom mag Basiirum Sëriñ Touba, kon Cheikh Fall rek moo dégg Sëriñ Bamba, kon kenn du moom moom Cheikh Fall. Mu ne Sëriñ Bamba am nam Saalihu, Cheikh Ibra am nam Saalihu, noonu roy si Saalihu ba ñibbi àjjana. Tax loolu tax Sëriñ Saalihu ne bu ngeen ma jiitalee dara luy yàq diina mbaa lislaam du ma ko def, su ma doxee def gisuma leen may taxu nit leen, su ma leen liggéey nag gisuma leen ma topp seen ginnaaw, maa yéen ba kanam Sëriñ Bamba. Waaye Sëriñ Bamba am na Murtada, Cheikh Ibra am na Murtada, sol ñu mat noonu ñu daa, yàlla na doon seen i baay, yàlla na doon seen i gaay, ne ami ndax ñu taxe. Fall lii ñoo ko wax, lii du yàlla, lii du neen, yàlla la, bu doon neen xaddi nan bu yàgg barke maam Cheikh Fall. Kenn du moom moom Cheikh Ibrahima Fall. Juróomi doomi Sëriñ Bamba ñoo toog ci xalifa bi, juróomi doomi Cheikh Ibrahima Fall ñoo toog ci xalifa bi. Mu ne ba ëllëg yëpp xaw bar fa Sëriñ Bamba samp am dëndam, dinaa samp sama dënd sa wet ga. Kenn du moom moom Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi tuub, kon ñoo barkeelu loolu ci wàccaay magal gi ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji, ngir ñu xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Bamba. Ndax kenn du moom moom Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu jëriñoo Sëriñ Bamba nañ ko sant Cheikh Ibrahima Fall, ndax Sëriñ Bamba kat nee na Ibrahima Fall huwa ismu Ibrahima Fall, nee na turam rek miftaaxun lu kulli baabil jannati saram, turu Cheikh Ibrahima Fall moo tujji buntu àjjana ba si jannati firdawsi. Teg sa ne Ibrahima Fall samsun kullu makkaan lislaami yawmal xiyaamati billaahi imaam ko ilaa makkaan axat. Bépp jant bu ne, bépp makkaan bu ne jaamoo yàlla, nga xool sa kaw gis ab jant tiim la, Sëriñ Bamba ne waat naa ko si yàlla na jant booba Cheikh Ibrahima Fall la. Teg sa ne Ibrahima Fall si fa usuduri fi xol bi islam wallaahi xabdu jamaal wa xabdu kamaal. Ibrahima Fall imaamul kullu muridillahi yawmal xiyaamati billaahi, moo seen sëriñ di seen tegtal bu ëllëg yawmal xaal. Kon kenn du moom moom Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi tuub bu baax ndongal Serigne Saliou, lu ci jub ñu xam ne ndeysaan moom la, lu ci dëng ñu xam ne ak bëgg la rek Fall. Waaw, seen production sa kaw sa kalam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Da ngeen bëgg daal seen site bi, yàlla na leen Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall defal lu fokk seen jot. Waaw, ba leen gis ma ngeen mel ni lamp Fall.